Joyeux anniversaire. Man da wax naa happy birthday to you, to you. Joyeux anniversaire.
Waaw, merci beaucoup. Waaye sama waa ji xaw ma ko, mais andi joyeux ni ma souhaité joyeux anniversaire nii, man maa jël yëf yi moom ko souhaité wu ma ko sax. Nuyu nañ leen yéen téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias, nuyu nañu suñu mbokk internet yi. Heure bu baax bi jot na comme ni ngeen ko baaxoo xamee. Tey jii moo nar a nekk dernier numéro ci semaine bi. Mairie, maa ngi lay nuyu. Téléspectateurs yi nee nañ nag temps yi fi nga ko jàpp ni baax na de.
Tey jii du man la ñuy wax.
Tey internet yi
Tey yow la ñuy wax. Bàyyi sama bàyyi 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 tey sama wax tegee ko côté ba tey yow la ñuy wax. Moom mooy l'anniversaire. Moom Mamadou Ndiaye.
Mais anniversaire doy na nag, ci suba ba tey ñu ngi anniversaire.
Waaw, mais xam nga ku nekk dafa def affaire am. Waaw, teraanga teraanga koy fay. Ba ma anniversaire fii da nga dem ba ma tàng. Ba sama bët yi xaw a taa. Moo tax nag bàyyi ñu ñu naturel rek yëpp glissé. Gannaaw bi mu nuyoo téléspectateurs yi, maa ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen dalal ak jàmm ci seen émission lu xew ci biir internet bi. Li xew ci biir internet nag, anniversaire aussi da see bokk, te suñu Mamadou Ndiaye mi mooy daal di anniversaire. Ñun tamit comme plateau yi si nekk daal nañ ko delloo njukkal, ndaxte li ñu mënti wax suñu góor la te ku baax la. Lu baax nag lu baax rek a koy fay. Moo tax ñu nit ñu dem jëli koo xamante ne moom Mamadou Ndiaye da ko sopp, dafa am fu mu ko teg. Moom tamit la personne a souhaité se prononcer, donc mu daal di ko teg, ñu daal di ko tegal Mamadou Ndiaye mu déglu découvrir.
Kan la acca?
Surprise bi la.
Happy birthday, little bro Mamadou Ndiaye, Team Octobre. Alors je te souhaite le meilleur. Li nga bëgg sa xol yaa ko xam, yàlla na la ko yàlla defal. En tout cas, sache que moi je suis très fière de toi. Je suis fière de ce que tu fais à la télé, des progrès que tu accomplis, des pas que tu poses au jour le jour. Te macha Allah, kanam la jëm, du dellu gannaaw, ndax ñeme nga liggéey, ñeme nga déglu, te sa xol rafet na. Te nit nag suñ koy wax xol bi moo tax. Donc sama rakk ju baax nga, donc yàlla na la yàlla defal jàmm. Et puis comme ni ma ko waxee rek, nga dund 111 ans sans ordonnance, yàlla boo gis lu la tiital. Voilà, happy birthday again, enjoy your day and I'm proud of you. Bége.
Thank you.
Waaw, gis nga comme yow Mame Fatou moom ñëpp xam nañ l'admiration que tu as pour elle.
Rien à dire.
Donc nous suñu team, on s'est dit Waaw, moo nekk surprise loo xamante ne ni lu mën a dal daal au moins laala na.
Moo nekk surprise bi quoi.
Gis naa sa bët yi xaw nañoo taa tuuti, xaw nañoo taa tuuti, ndax moom d'habitude da doon wax ne ko dara du ko laal, mais tey moom xaw nañ laa laal nag.
Non, maam bu ko waxee, c'est parce que elle est très sincère.
Oui, et franchement ma koy remercier au passage parce qu'elle a été très réactive. Ba ma ko woowee, elle était pas dafa nekkoon ci ay pan pan, mais daf ma ne ok, y a pas de souci, su may ñibbi di ko defal pour Mamadou.
Merci beaucoup Mame, merci beaucoup tamit à toi aussi, merci à toute l'équipe du groupe Futurs Médias. Gis nañ message yëpp, jaajëfal naa leen. Ñun tamit ñu ñaan yàlla ñu fekke ko ay at yu bari, yéen ñëpp kenn bañ a manqué, ñun ñëpp ñu fekke ko. Mame Fatou di ko jaajëfal, di jaajëfal ñëpp tey waa équipe Yeewu Leen, Amina Poté, gis nañ ñëpp ñi nga xamante ni aussi message yi envoyé nañ ko. Jiite ci aussi Pape Cheikh Diallo, gis nañ message yeeg yooyu jot nañ ko depuis ce matin. Kontaan nañu, kontaan naa ci ñëpp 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 ñëpp, kontaan naa ci yow. Internet yi tamit ñu ngi ñuy xaar, jot nañu message yi, mais nag du tere ñu continuer.
Déedéet.
Dañu dem.
Aha, dañuy dem kay.
Tey nag, tey gis nañ statut WhatsApp yi, Facebook, Twitter, Instagram. Tey ñëpp lu ñuy rappelé wu mooy anniversaire Thomas Sankara. Thomas Sankara nekk koo xamante ni icône la ci fii ci Afrique. 15 avril 1987 la ko faatoon.
15 Octobre.
15 octobre, pardon.
1987.
1987 lañ ko faatoon fële ca Burkina, Haute-Volta la woon jamono jooju nga xamante ni mi ngi fa nekkoon président ci atum 1983. Mu nekk koo xamante ne actuellement ñëpp ñi ngi partagé ay image am, photo am wala ay vidéo yoo xam ni dundoon na ko moom Thomas Sankara, nekk koo xamante ne moom lañ duppee woon Che Guevara Afrique.
Effectivement, moom nag mu nekk benn figure africaine boo xamante ne plus les années passent, plus jeunesse africaine bi dañ koy tout le temps jàpp di ko ndamoo, ndax li mu fi bàyyi, ndax valeur yi nga xamante ne moom la doon daal di defoon. Ñuy daal di rappeler juste que ne moom il est né le 21 décembre 1949 à Yako, fële ca Haute-Volta, et qu'il a été le président du pays durant la période de la première révolution. Donc le pays, c'est le Burkina bien sûr, du 4 août 1983 au 15 octobre 1987. Daanaka yàggu fa torop, waaye en tout cas il a eu à laisser sa marque et son empreinte. Te ba léegi, malgré son décès, les valeurs yoo xamante ne mi ngi ko doon prôné mi ngi continuer di exister, te il y a toujours cette jeunesse là qui veut se battre pour ces valeurs.
Balaa émission bi jeex, nañu ne hashtag bi sunu net, def leen benn citation wala expression Wala benn xalaat, pensée boo xamante ni Thomas Sankara doon na ko def. Ñu peut-être balaa émission bay jeex ñu jël ci ñaar ñetti, partagé ko ci télé bi, partagé ko ci réseaux sociaux yi. Hashtag bi sunu net la, yéen ñuy suivre ci suñu page officielle bu Télévision Futurs Médias, Facebook, hashtag bi Twitter muy Facebook aussi sunu net la. Boo leen demee YouTube actuellement ñu ngi fay jàll en live ci YouTube/TFM. Boo leen ko defee da ngeen ñu gis émission li xew ci biir internet bi. Gis nañ ni heure bi bu jotee mooy heure bu baax bi, ñëpp dañuy làqatu. Ñenn ñi nekk ci bureau yi wala ñenn ñi seen téléphone.
Waaw, mais heure pause la, jarul làkkatu.
Mais parfois dañuy toog añaale, xam nga, toog di taalaale seen téléphone, seen smartphone, di xool li xew ci biir internet bi. Actuellement ñu ngi jàll en live sur le Facebook bu Télévision Futurs Médias. Gis nañ réaction yi, xaar ma ubbi xoolagum commentaire yi. Di xaar seen ay réaction. Bind leen benn citation Thomas Sankara ak pensée bi nga xam ne mi ngi ko doon développé, surtout ci ni mu gëmee woon Afrique, ni mu gëmee woon li nga xamante ni noonu la jàppoo woon ni gis-gis boobu bu ko amee, dëkk bu nekk war na mën a développé, surtout Burkina bi nga xam ne moom la doon jiitee. Li ci xew nag xew na ci, gis nga ko tey Blaise Compaoré mi nga xam ne moo nekkoon à même Coup d'état.
D'ailleurs coup d'état boo Si coup d'état bi nga xamante ne Blaise Compaoré si la yéeg, si lañ ko daal di abattre moom.
Waaye coup Blaise Compaoré moom tamit ci coup d'état lañ ko jëlee moom.
Waaw, ci waaw, mais noonu la pays.
31 octobre sax, ci weeru octobre bi la woon.
Bëri na ay coup d'état yoo xamante ne ñoom foofu lañ koy daal di def à chaque fois si seen i dëkk yooyu.
Jaajëf. Am na beneen président tey bu def buzz nag.
Waaw, président ban dama yeewu rek gis vidéo, dama ree ba sonn.
Buzz bi wër na instant yi, mooy def tollé ci toile bi.
Waaw, mu nekk président Alpha Condé nag, ñu koy wane ci benn tableau di ngeen ko gis noonu, mu daal di taxaw ci benn podium. Daal di Waaw, en plein meeting.
En plein meeting.
Xam naa yaram bee tàng rek.
Waaw, xam na instant yi waa Guinée dañuy waajal seen élection présidentielle.
Effectivement.
Dimanche. Yi président bi actuellement ñoom ñëpp candidat yëpp, ñoom 11 candidats la, dont Cellou Dalein Diallo mi nga xamante ni mooy principal rival bu Alpha Condé. Ñi ngi waaj ñi moom nag, gis nga ko nii, meeting la nekkoon nii, ñu teg hymne national. Mu daal di koy fecc.
Mu daal di koy
ba caméraman bi moo ko mujj gindi ne ko yow lii hymne national la père. Ñu tegal ko gars yi ñu seetaan. Lii nag mooy lëmbee internet bi, di lëmbee réseaux sociaux yi actuellement.
Ayca.
Est-ce que gis nga ko, caméraman bi moo dem ba ci moom, ne ko père, lii hymne national la. Papulaay wanaan ko noonu caméraman bi, gis nga moo dem. Moo tax di jaajëfal caméraman yi, bilaay ñoo ñuy jàppale di
Waaw, yenn saa yi dañ ko ciy génne parce que xam naa instant boobu mi ngi nekkoon
Mais ci saa si affaire yi dafa spontané, taj la mujj def taxaw.
Xam naa ne jotul dégg ne kay commencé nañ.
Voilà, léegi vidéo bi nag gis nga ko nii, ñenn ñi ñu ngi koy ñaawlu, ñenn ñi gis nañ ci Twitter tey jii ku xëy suba daan ne lii c'est vraiment triste sax. Ndaxte di fàttali ni moom dafa fas yéene briguer troisième mandat am, 83 ans la am moom Alpha Condé. Coowam troisième mandat yi jur na fa ay ñu fa ñàkk seen bakkan fële ca Guinée. Gis nañ ni chiffres yi nga xam ne Amnesty International génne na ko, wala ñi nga xamante ne ñoo ŋànk mbirum taxawaay doomu aadama, génne nañ lu tolloog 50 personnes yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan depuis ba mu ne day ñëw daal di briguer beneen mandat. Ñoom nag bañ nañ ko, ñoom ñi nga xamante ne ñoo farak Alpha Condé ak mbirum nguur gi foofu ca Guinée. En attendant ñi ngi xaar élection présidentielle yi dimanche 18 octobre, incha allah.
Incha allah, j'espère que ça va se passer dans le calme et que du am benn échauffourée, benn problème.
Waaw. Léegi nag comme que tooñ nga fi ñu ne fàtte waatal la jamono rek, lii moom yàggul moom.
La Woon ma ko ma gis.
Image bi lay waaj a woon ni. Ab woon ko image bi, li yàggul, lii xam nga.
Ah waaw.
Mais yàgg na nag ci dëggantaan nii. Sa xel da nga naan yàgg na.
Waaw, fàtte woon naa MSN.
Lii lan nga ci fàtte? Fàttaliku MSN. Li jamonoy internet cyber café.
Waaw.
Doon fay 1500 xaw ma 1000 francs.
Moom la.
Am une heure de temps.
Je me rappelle que après moom c'est le Skype ñëw.
Oui. Yow non, en même temps moom amoon na appel.
Wala ñoom ñaar en même temps.
Moom amoon na appel, amoon na vidéo.
Waaw, amoon na appel, amoon na vidéo.
Fàtte xaju fi ne, mais yii yàggul dara, ci ay 2006 la woon xaw ma 2007.
Si, si, si. Non, du yàgg, mais instant bu ñu la ko wonee daf lay retourner waat encore en arrière. Yow tu as l'impression que c'est des années, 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 années avant.
Derrière.
Alors que.
Te ñoom kese ko fi jiitu.
Waaw, ñoom kese ko fi jiitu, mais MSN bi tamit amoon na fi succès. Comme ni Comme ni WhatsApp meloon autant, noonu la MSN meloon.
Lan nga ci fàttali? Moo tax lu ñëw nag day xewi.
Waaw.
Il faut mu leer. Tey ñi ngi wax ay Skype, mais Skype ba tey mi ngi.
WhatsApp daal moo fi amagum la vie. Non, Skype en fait c'est que avant ñëpp dañ ko jëlandoo, mais léegi c'est beaucoup plus professionnel.
Mais surtout ci période yi Covid beeg confinement beeg yooyu, gars yi ñu ngi koy jël.
Voilà. C'est beaucoup plus Non, nit ñi jëlaat nañ ko bu baax, mais Skype bi moom c'est beaucoup plus professionnel parce que nit ñi même TeamViewer la ñu commencé woon ci télétravail bi ak yenn application, mais Skype bi mi ngi ñëwaat bu baax.
Damay xool commentaire u internautes yi ba xam lan la ñu fàttaliku ci MSN.
Ñëwaat bu baax a baax a baax.
MSN de xam nga moom dafa lëmbee àddina.
MSN Xaw na tajum réew waay.
Eh, MSN Mairie ba tey waxagoo ñu lan nga ci fàttaliku.
Man ko instant yi souvenir yaa ngi ñëw nii. Ñu ngi ñëw nii, waaw.
Ci sa xel. MSN.
Waaw, bàyyi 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 ma denc ko ci kanam.
Léegi nag gannaaw MSN, après mu daal di, comme ni ñu koy waxee, comme ay ñoom Viber. Ni mu jékki-jékkee rek daanaka dee daal. Dootoo leen déggati.
Non, dootoo leen déggati.
Bareetuñu ay kii noonu. MSN léegi gannaaw ba la ay ñoom Facebook ñëw. Amoon na fi nag ay Skyrock.
Waaw, High Five.
High Five.
Waaw.
Après le Facebook ñëw.
Five, waaw, High Five moom moo ñëw avant Facebook.
Te Facebook nag gis naa ñu ngi évoluer bu baax.
Non, Facebook ñu ngi évoluer et chaque fois ñu ngi daal di génnee li nga xamante ne moom mooy ay nouveautés.
Léegi dafa
D'ailleurs, la dernière nouveauté mooy maintenant sur Facebook, il est possible d'avoir des offres d'emploi. Ndax boo ko ubbee noonu ci sa page, dafay lay daal di wax ne que ne il y a des offres d'emploi yoo xamante ne nii c'est disponible autour de Dakar.
Loolu baax na.
Donc la chose, c'est que ne mën nga publier une offre d'emploi sur Facebook. Loolu lay nouveauté bi. Donc da ngay daal di cliquer comme dinañ la ko won.
Parfois day cibler sa domaine.
Waaw, c'est day cibler sa domaine parce que xam nga algorithme la, ay algorithme la. Donc dañuy xool, voilà, sa domaine d'intervention et puis sa bio Facebook, yow di nga wax ci lan nga nekk wala lan ngay liggéey wala lan mooy sa centre d'intérêt.
Maanaam ay robot la.
Donc par rapport ak ça, algorithme dañuy calculer, yónnee la li nga xamante ne moom mooy offre d'emploi qui pourrait t'intéresser. Donc da ngay mën nga publier une offre d'emploi dans le cadre de la publication habituelle boo amee page entreprise wala institution. Mën nga aussi yow mii soo nekkee li nga xamante ne moo di utilisateur, da ngay gis li nga xamante ne moom mooy offre d'emploi yi. Donc comme publication bu mu mënti doon, da ngay gis offre d'emploi bi boo xamante ne nii dina mën a nekk visible sur par exemple yow bu ñu bokkee centre d'intérêt, man, yow, keneen ak keneen, on peut voir les mêmes offres d'emploi. Donc loolu lu nouveauté la boo xamante ne nii Facebook indi na ko parce que dañu bëgg a laal aussi tuuti ci li nga xamante ne moo di LinkedIn, parce que actuellement
Concurrence la seen biir.
Voilà, Facebook en fait dafa bëgg a positionner wu comme le gros leader sur tous les réseaux sociaux. Parce que déjà xam nga ñi moom Facebook, ñoom ñoom moom WhatsApp, ñoom moom Instagram.
Instagram.
Donc ñaar yooyu nga xamante ne c'est les réseaux sociaux les plus utilisés, ñoom ñoo ko moom.
C'est puissant maintenant.
Mais ba léegi des na la partie professionnelle, parce que Facebook boo ko waxee, bon, c'est un petit peu plus le fun, ñëw casse et tout, alors que LinkedIn, c'est un réseau social professionnel, De dépôt de CV, demande de stage, recommandation.
Professionnel.
Donc petit à petit dañu bëgg a changer li nga xamante ne moo di image u Facebook. Jëlee ko ci total fun.
Waaw, ci fun beeg yooyu. Dolli ci cadre, indi ko ci cadre professionnel.
Voilà, total fun, Voilà, ci cadre professionnel, parce que aussi il y a des entreprises qui ont leur page Facebook. Et donc ñoom tamit dinañ soxla li nga xamante ni moo di ay offre d'emploi.
Xam na lundi ñu ngi woon ci comment trouver un emploi sur internet.
Ñoom bu ñu bëggee poster seen i
Ba amuñu ay réaction. Tey jeudi bi ñu ci jeexalee ci wan leen possibilités yi nga xam ne Facebook indi na ko ngir fexe di jéem a repérer ñenn ñi nga xam ne ñu nekk ci wutum liggéey. Gis nga ko léegi, ku nekk jeg boo ubbee sa Facebook dina la proposer ay offre d'emploi, te loolu baax na tamit, dina permettre surtout ñun ci boor yi nga xam ne ndaw ñi ñu ci bari ñu ngi connecté wu di jéem a xam ni léegi jamono ji ñu toll du woon dem déposer sa CV, mais bind ko, waajal ko, ndaxte genre situation yi dina permettre nga am liggéey.
Yenn saa yi sax boo daal di cliquer si li nga xamante ne moo di section boobu, dañ lay benn fenêtre dina apparaître boo xamante ne dañ lay demander yow intitulé de poste bi nga xamante ne moom ngay rechercher. Bu dee rédacteur en chef la, bu dee rédacteur de publication. Donc yow yaay indiquer sa intitulé de poste bi nga xamante ne moom moo la intéressé pour ces emplois, pour ce recherche d'emploi. Ce qui fait que à chaque fois que boo ubbiwaatee sa page, lépp lu nekk en rapport avec rédacteur en chef wala rédacteur lenn wala communication, dañ la koy yónnee directement.
Am na solo.
Am na solo parce que c'est des publications ciblées.
Moo tax xool bu baax ni ñuy nekkee ci réseaux sociaux yi am na solo. Ñëwoon nañ ci réputation bi, xool leen seen réputation bu baax, ndaxte internet rien ne s'efface, lépp loo ci dugal, même si buñ naan la effacé nga ko, des na ma nga ca trace yaa nga fay ba tey.
Tout se garde.
Xool leen bu baax li ngeen di bind, xool leen bu baax li ngeen di wax, xool leen bu baax vidéo yi ngeen di dugal, ndaxte parfois mën nga dugal benn image wala wax ci benn yëf yi nga xam ni sax concerné wu la wala dara, àddina dox ba mu retourné contre yow. Gis nañ ko fi ay footballeurs yoo xam ne sax dañ fi kaas ci yenn club yi ne ñoom faraluñu club boobu, àddina dox ba club boobu bëgg leen jënd. Mais ñu dem xoolaat seen tweet yi ñu doon def.
Amoon na sax,
Ne leen yéen mënatoo leen ñëw fii ndaxte yéen da ngeen ñoo saaga woon démb.
Effectivement, amoon na sax loo xamante ne ni xewoon na fi France. Je pense que tout le monde s'en rappelle, une candidate de The Voice boo xamante ne elle chantait très bien et tout, mais li nga xamante ne mooy publication bu mu defoon sur le plan religieux, daf ko daal di dab ba noonu le candidat bi, voilà, ça, voilà, mu yàqal ko li nga xamante ne moo di participation The Voice.
Rattrapé.
Donc ngeen def attention parce que li nga xamante ne moo di e-réputation wala réputation digitale, c'est très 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 important.
Ci actuellement ci fi ñu toll.
Am na solo, mais nag bu mu yàq dara ci seen humour, ah, reetaan yeeg statut WhatsApp yu neex yeeg yooyu noonu dafa baax tamit.
Lu consommable.
Loolu yàqu dara, mais toujours na ngeen xam bu baax li ngeen di nekkee ci réseaux sociaux yi. Am na solo. Leneen li mooy image du jour.
Waaw, image du jour gëj nañ ko indi nag.
Image bi nag Mais image bi nag moom dafa mi ngi nii. L'image vaut mille mots, c'est vrai, ah. Xale gone gi day jaay, gis nga moroom ñi romb ko di yor ay sac ak yooyu ci jàng
Et en plus à peu près la même tenue, hein.
Yéeme na.
Waaw, xale yaa ngi jàngi ji, sol seen t-shirt jaune di dem.
Te yaa ngi doon wax léegi Waxum liggéey. Kii sax dafa teel a liggéey, xale yi.
Waaw, xale bi moom it sol t-shirt am. Et puis regarde le xoolal regard bi mu leen lancé. Tu sens que cet enfant a envie d'aller au travail. Mais Astafurlah, à l'école.
Au travail, à l'école. Il est au travail déjà.
Mais condition yi muy dund tax na ba mu yenu affaire am bi di jaay.
Ndeysaan.
Waaw.
Image bi ngi indi am na solo. Internet yooyu ñu ko proposé ak hashtag bi sunu net, gis nañ ni émission bi Amul âge.
Day wane ne jom amul âge rek. Waaw.
Mi ngi noonu. Gis nañ ni actuellement yéen a ngi ñuy suivre ci suñu page Facebook bu Télévision Futurs Médias. Dem leen ci YouTube bi aussi, wala bu émission bi jeexee sax ngeen continuer ko foofu. Ci am ngeen possibilité Commentaire, am ngeen possibilité joxe seen xalaat ci émission bi.
Commentaire.
Am na solo, wax nañ ko, émission bi c'est interactive, ñun ak yéen la. Télévision Futurs Médias réseau social la daanaka, ndaxte dañu leen di wan li xew ci biir internet bi en temps réel, te loolu ci la bokk, mairie.
Te Ndiaye, bu ñu fàttee li nga wax léegi, moo di hashtag, benn phrase boo xamante ne wala citation boo xamante ne moom la Thomas Sankara mën a def, juste pour rappeler wu encore une fois ki nga xamante ne moom moo nekkoon Thomas Sankara, lu mu bind?
Maa ngi xaar. Am na ko bind Liir ko, liiral.
Alors nee na Thiouga Diouf la, nee na l'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Seule la lutte libère. Thomas Sankara.
Mi ngi noonu, noonu la. Ñi ngi xaar équipe digitale bi ci ginnaaw ñu jéem a gaaw réactivité waaye partagé loolu, ndaxte am na solo. Li lañ bëgg, interactivité.
Waaw, yenn saa yi sax Laaj na yenn saa yi yenn commentaires yi ñu koy jàllale, di ko jàllale, su ko defee nit ñi di ko gis, parce que c'est vraiment c'est parfois des commentaires très Ma liiraat ko.
la émission bi. Waxaatal, liiraatal ci kaw. Internet yi nee na nga waxaat ci kaw. Dañoo kontaan, ñoom dañu bëgg di gis seen bopp ci émission bi.
Ayca, donc L'esclave, Thiouga Diouf moo wax lii: l'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte.
Wan ñu photo Thomas Sankara sax.
Voilà, l'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Seule la lutte libère. Thomas Sankara.
Bilaay.
Fin de citation.
Thomas Isidore Sankara. Noël Sankara. Am na solo. Gis nañ ni bari na ci, ah, bari na ci ku ci nekk dañoo tànn benn rek. Daal di lire ko nii actuellement en wane ni en live quoi. En live mu nekk loo xamante ni yéen a ko commenté léegi nii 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 tout de suite, ñu tamit ñu choisir ci kenn mu partagé ko ak yéen.
Interaction.
Fii rek la xewee, li xew ci biir internet lii la, temps réel.
Non, loolu la mooy interaction bi.
Mi ngi noonu.
Interaction bi ñu am entre ñun ak yéen internautes yi. Boo leen waxee si saa si ñu gis seen commentaire, si saa si ñu wane ko wala ñu wax leen si wala ñu tontu. Boo leen amee question aussi, c'est pareil. Ngeen laajte ko ci saa si si commentaire yi, ñu tontu ci si saa si.
Moo tax am na ko dugal ne sa yére yi tamit rafet na.
Mu ne?
Dafay burxalaale rek, xam naa moom waxul ci Thomas Sankara, waxul kenn. Li nga sol ni moo ko ñor.
Yi melokaanu murid la ke ma ñëwoon lundi.
Mais temps yi jël nga yii nag wàcc ñu nag.
Moom moo jaaraat nii. Déedéet, du ma leen wàcc.
Ah,
Màggalu Poroxaan baa ngi ñëw, 18 safar lañ nekk ba léegi, paaseegul.
Mi ngi noonu, jaajëfal nañ leen, jaajëfal nañ leen. Ñi ngi dem nag ci rubrique bi ñëpp di xaar, mooy kii kan la. Démb kii la ñu doon. Mais gis naa ni nag démb yi.
Di bi metti woon na quand même.
Metti na trop.
Non, démb kontaan nga.
Waaw.
Loolu démb Ndiaye dafa wàcc di fecc.
Metti na trop ndaxte nit ñi di jàdd gauche complètement.
Waaw, am na nag ñoo xamante ne non seulement dañu juum, mais ci kaw juum bi dañu lay defal texte bu gudd.
Te nii du noonu. Jox leen résultat bu baax bi.
Kii mooy Sidy Lamine Niass, patron de Walfadjri. Defe naa am na tamit quand même ñu ko daal di trouver. Bokk aussi ci famille Niassène bi. Moom mooy mag wala rakku Ahmed Waaw, Ahmed Khalifa Niass.
Ahmed Khalifa Niass.
Donc moom lañ leen indiloon démb. Mu daal di def nag ay jaloore yu daal yu mag si surtout li nga xamante ne moo di presse bi, parce que ci ñi njëkk am groupe de presse ci la bokk. Il a marqué son empreinte de la presse. Am na tamit ñu mu formé ñu bëri ñoo xamante ne ni aujourd'hui ñu ngi fii di officier en tant que grand journaliste, moo xam ñoom DJ Boubs la, moo xam ñoom.
Bari na.
Waa Sidaat Loy Ba waaw,
Ñoom El Hadj Assane Gueye, Mame Less Camara, bari na ci ñoom boo ci bare bu ñu doon lim fii dañu fi fanaan.
ñoom ñëpp vraiment voilà Foofu la ñu jógee. Donc macha Allah, Sidy Lamine Niass mi nga xamante ne moom tamit dafa daal di dëddu àdduna.
Voilà, moom mi ngi juddu 15 août 1950 à Kaolack, est un homme politique sénégalais, juriste, enseignant, journaliste et guide religieux. Il est le fondateur, président directeur général du groupe de presse Walfadjri. Wax nga ko. Date de naissance bi am na ci solo, mi ngi génn àddina ci atum 2018. Mu nekk koo xamante ni presse bi ñëpp a ñàkk, ñëpp doon ci def ay témoignages ak nekk koo xam ne ku marqué histoire u Sénégal la, ndaxte si situation yu bari da doon génn di wane position am, te loolu nekk na lu am solo. Di gën di fàttali ne.
Rubrique bi kii kan la, li lan la, gën a ñaax ndaw ñi ñu am ay références, am na solo. Réew mi manqué wu ko te loolu lu am solo la. Moo tax parfois ñu indi nitu démb ñi ñi fi nekkoon def fi jaloore, wala parfois ñu indi nitu tey ñi, ñoom mairie, parfois ñu indi leen ñoom nitu tey.
Am problème bal naa la.
Tey kan lañ indi? Mais tey nag il faut ñu je pense kii, xaaral ma xool, j'ai oublié son nom parce que moom dafa sonn ci yëf yi, damay gis muy def première partie, deuxième, Ousmane Ndaw.
Waaw, Ousmane Ndaw la, voilà, moom depuis démb.
Ousmane Ndaw na dem ci Jili.
Waaw, moom day dem, day def ba quatre parties.
Na dem ci Jili. Ousmane Ndaw Ousmane Ndaw na dem ci Jili.
Ndax moom day gëstu.
Moom lañ choisir d'ailleurs pour mu dem ci Jili.
Ñu jox ko foofu benn affaire bu ndaw si pour moom.
jëli loo Jili Nekk fële rond point cité Kër Góor gi, di ko jaajëfal moom tamit suñu sponsor officiel.
Suñu sponsor officiel la mi nga xamante ne moo nekk cité Kër Góor gi wala tamit Colobane. Soo leen bëggee appareil électroménager avec une garantie de 24 mois, c'est possible. Des appareils téléphoniques comme et marque Samsung aussi, c'est possible. Boo leen fa demee doo leen ko mës a rëccu.
Jili la, numéro téléphone 77 420 34 48. Bu ñu fa demee am mën ngeen am possibilité yëpp, te gis nañ ni am nañ Samsung yu bees yi nga xamante ni moo génn nii xew ci jamono. Jili am na ko de.
Waaw, am na ko, am na ko.
Yii dem leen seen yi ñuy wuti Samsung foofu te moins cher la.
Ba pare day durer. Du gaaw a yàqu.
Montre yeeg gis naa yu yanj la, yu rafet.
Waaw.
Waaw, dem leen fa, am na ay split, am na ay réfrigérateur, am na ay frigo yu baax sax.
Waaw, ay appareil électroménager yu baax, voilà.
en tout cas am na yeneen boutique sax Yeneen boutique yu nekk Gueule Tapée, Colobane, am na yeneen boutique yi nga xamante ne ñu ngi ci dëkk bi. Jàppale numéro téléphone am 77 420 34 48. Ñu dem ci rubrique gu lii lan la nag.
Ayca.
Wan ñin Apu.
Apu.
Réalisateur connecté. Lii nag yombul de.
Non, yomb, ah, yomb na la.
Yomb na.
Yomb na waaye.
Ah mais xanaa da nga scientifique nga.
Non, pourtant nag série littéraire laa def.
Waaw, lii la xale.
Nee nañu ngeen daal di où se trouve 2820, c'est-à-dire lépp ci soo nekkee littéraire, ça va te sauter à l'œil.
Dëgg la Mais ñëpp littéraire, même scientifique yi sax dañuy littéraire lañu.
Mais scientifique yi, non, xam naa ko, mais boo nekkee littéraire pur et dur, ça te saute à l'œil.
Léegi ñu ngi xaar réponse bi, lii nag am na solo. Léegi ñu ne A A B C D, ban la ci?
Dinañ ci kontaan. Déggal, déggal, waa régie commencé nañu.
Commencé nañu, gars yi commencé nañu, seen xel yi yëngatu nañu.
Ay mag yu bëgg a foo lañu, dañuy jouer.
ngeen def seen Joxe seen réponse, hashtag bi sunu net la. Lundi ñu ñëw joxe réponse bi ak démontrer un peu. Parfois mën nga ñu bindal benn phrase bu ndaw, nga démontrer un peu pourquoi nga choisir benn lettre alphabet ci numéro yi nga xamante ni joxe nañ ci ne.
Waaw, jox ñu réponse bi rek.
2820, loolu am na solo de.
Da ngeen war a trouver les 2 8 et les 2 0.
C'est important.
Waaw.
Mais jaajëfal nañ la nag.
Ah yow.
Xale yaa ngi lay béggee, ñu ngi lay béggee ci réseaux sociaux yi. Am nañu 2 minutes, jël sa temps. Am nañu 3 minutes.
Non, man maa lay bëggee.
Jël sa temps, mais des na benn vidéo. Temps yëpp yaa ngi wax ñu koy wone, mais jàllale vidéo boobu.
Xaaral ma pare balaa ñu dugal vidéo, wala dugalal sa vidéo ba pare.
Non, mi vidéo papa yi, yow mii la.
Waaw, moo tax loolu laa la bëggoon def.
Acca.
Bul sàq bi sama xam nañu koy waxee sama lunch.
Lunch.
Waaw, donc di la jaajëfal yow, Mamadou Ndiaye, si sa ouverture ak sa gentillesse. Dama koy tafaral di tooñ, c'est vrai que daf may sànni xeer lu bëri, mais bu leen fàtte ne Mamadou Ndiaye aussi c'est un papa. C'est un papa poule, dafa fiir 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 et à chaque fois Ay Liir bi juddu lay fiiree.
Lay fiire. Ku juddoo.
Soo ko xoolee ci photo mu non non non, bu ko bakk ni bakk ni bakk ni. Donc on oublie souvent ça et on oublie souvent les papas, parce que lu ci bëree yaay la ñuy delloo njukkal. Naam, c'est pas la fête des pères sax, mais comme tey sa anniversaire la, mën nañ la ko faire plaisir rek. Comme tey yaa doon sànni xeer, tey ma lay raadi bu subaa bu lëndee ñu geeraat ñu geeraat.
commencé
Donc ñu seetaan vidéo bi, c'est pour toi Mamadou.
Jaajëf.
Bi dama koy way di ko way sama papa, ñoo ngi woy yaay rek di fàtte suñuy papa. Dëgg la, Yàlla ñetti yaay la wax teg ci papa, waaye ki tànn yaay ba ngay dam moo tey mooy sa papa. Ki tax ma soo xiif ma soo mar mooy sa papa. Ki doon génn fajar uti ko muy metti papa. Inscription yi, fourniture yi, ku koy joxe papa. Bulletin yi, ki koy recevoir kooku mooy sa papa. Xaaral ba nga nekk mag booy ba doon papa ci ngay.
Ah, on est papa yi de.
Waaw, mi ngi noonu. Donc Kenn du yaay, waaye tamit kenn du papa, ndaxte c'est une complémentarité.
Kenn du yaay de. Yàlla sax dafa ni yonent bi dafa ni yaay, yaay.
Yaay. Yaay.
Yaay.
Yaay ba muy ñetti yoon, papa door a ñëw.
Man daal maa ngi ci yaay daal.
Waaw, non, ñun ñu ngi si yaay. D'ailleurs sax maa ngi nuyuwaale sa yaay ak sama yaay au passage, mais c'est daf si parce que voilà, mooy li may wax, y a la complémentarité, te bu yaay defee, bu yaay sonnee, dafa fekk papa ci gannaaw.
Mais ci lañ bokk ñoom ñaar ñëpp, en tout cas, ñu ci am- Dëgg la.
Dafa assurer li nga xamante ne moom moo ko war a def.
Ñu ci am ñu ci am ñu ci am seen waajur yi dund.
Di nuyuwaale sama monsieur aussi, papa la.
Muy papa muy yaay, dañ leen gën a fonk.
Ah, yow it.
Ñu ci am yaay ju dund, da nga ko gën a fonk. Loolu pour ndaw ñi la. Ñu ci am papa juy dund, na nga ko gën a fonk.
Dëgg la.
Ndaxte Vraiment lenn du suñu waajur yi, yàlla na yàlla guddal seen fan. Ñi nga xamante ni seen waajur ñi ngi fi.
Amiin.
Ñi ñàkk seen waajur, yàlla na yàlla xaare àjjana, yàlla may leen xolu muñ, loolu lu am solo la.
Amiin, amiin.
Am na benn lii laa bëggoon ñu jeexale, mooy kii kan la bu tey.
Waaw, kii kan la bu tey bi ñu daal di ko xool parce que c'est vrai que proposé wuñ ko woon.
Non, dañ leen ko proposé, dañ leen bëggoon kii.
Ay.
Ah, gars yi réagir leen.
Ah.
Ñi ngi xaar, ñi ngi xaar.
Non, bii moom normalement réponse automatique la war a nekk.
Ah, bii de dafa mel ni yomb na.
Waaw, bii yomb na, tey moom doo kontaan. Ma ne ko tey moom doo kontaan.
Bii daf mel ni yomb na de. En tout cas Am ngeen ba vendredi, samedi, dimanche ba lundi ñu ñëw joxe réponse bi.
Waaw, bii yomb na.
Tey kii lañ leen laaj, kii kan la, kan moo nekk ci ginnaaw photo boobu, comme ni ñu koy defee ci rubrique bi, kii kan la wala lii lan la. Dañuy indi ay kilifa wala ay nitu xale yi tey jamono yi, wax leen lan, laaj leen photo, seen photo démb la ñuy indi ak seen photo, ñu comparé ko un peu ak seen photo tey. Nekk na lu am solo loo xamante ni gis nañ ni soxal na leen yéen internautes yi, soxal leen yéen suñu mbokk téléspectateurs yi. Jaajëfal leen nag ba Ba lundi.
lundi. Waaw, ba lundi incha allah.
Mais vidéo yi maire yi ñu ngi koy xaar. Juste après.
Waaw, Non, vidéo kay ñoom ñoo tax ñuy gën a gàttal nii sax, ndax ñoom tamit dañu bëgg ñoom tamit ñu jot seen wàll ci li nga xamante ne mooy émission bi. Donc di leen jaajëfal, di leen jox dig daje lundi incha allah, même heure, 13h30 jàpp 14h ci seen émission li xew ci biir internet yi. Di leen jaajëfal, di jaajëfal aussi équipe digitale bi, di remercier aussi ki nga xamante ne moo di Melokaan Murit, ndax moom mooy jaar ci yére bi.
Rafet na.
May nuus la, may nuus bu weex la. Bu neex sax. 77 436 21 10, 77 436 21 10. Et di nuyuwaale sama benn yaay boo xamante ne Maguette Diop la tudd, maa ngi lay biisu bu baax a baax a baax.
Jaajëf, jaajëfal nañ leen équipe technique bi, ñoom Apulaay ak ñoom Babacar ak ñoom Tons Am ak ñoom gars yi nekk ci ginnaaw ak équipe digitale bi, ñoom Adja, ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw di def liggéey bu am solo bi. Jaajëfal nañ leen suñu mbokk internet yi, jot naa message yëpp, souhait joyeux anniversaire yi, jot nañu message yëpp. Merci beaucoup, merci beaucoup ci ñaan yi. Yàlla yàlla may ñu bokk ko teewee ko ay at yu baree baree.
Tey da ngaa dóor leer sax si sa anniversaire bi.
Yow tamit.
Ku jàll fii.
Ma silvissé. Jaajëf.
Kon ba lundi incha allah.